Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, képp koo nga xam si ni yaa ngi seetaan vidéo bi, maa ngi lay nuyu di la bëggee. Zo Memba la, artiste rappeur, dëkk benn village bu ñuy wax Mbijam, commune de Diender, région de Thiès. Nekk ci suuf, xel mi yëpp ci kaw, yàgg ci teen bëgg ndox, mais baag damay daw quoi, ne ci lëndëm bëgg a gis leer. Ma laa ko woor 5 at, mais ba tey mënaguma gis weer. Fu ma amee yaakaar mu tas, noonu di ma ree, fan ci laaxu di jooy. Yenn saa ay profiteurs ñëw ni dañuy ñëw di producteur parce que gis nañ avenir bi quoi. En fait, bon, démb dañ ma tegoon dóor daan takku jóg bëgg jaar sama kaw, mais alhamdulilah, tey maa war a génne projet. Projet bi nag dina génne parce que pare na quoi. Def nañ ci lépp lu ñu am, def nañ ci lépp lu ñu xam, def nañ ci suñu xol, suñu xel, def nañ ci amour quoi, def nañ ci suñu énergie, def nañ ci suñu xaalis quoi en fait. Te loolu la bu génne, incha Allahu rabbi, di ngeen ko yëg. Bi may gën a nekk booy, dama yàggoon am ngëm-ngëmu doon dara ci dëkk bi, doon dara ci dëkk bi, di def dara ci dëkk bi quoi. Dëkk bi yëg ma en fait, naxar mu bokk ko ak dëkk bi, mbégte mu bokk ko ak dëkk bi. Donc tey bu ma nekkee artiste, jël art bi def ko métier, c'est parce que benn mission la rek bu may accomplir quoi. Benn mission la rek bu may accomplir. Racine fondement la, Racine cosaan la, Racine c'est la base quoi. Racine commencement la. Ren bu màgg dañuy wax que ni dafay yenu bànqaas. Ren bu màgg bu ne yenu bànqaas quoi. Yéeg ci kaw yomb na trop, mais toog fa moo jafe. Te pour nga toog fa, faaw nga am dëgër laay quoi. Te alhamdulilah la ñuy wax, alhamdulilah. Racine benn partie la si suma life, Racine benn partie la si suma life. Te bu génnee, incha Allahu rabbi, di ngeen ko yëg. Mënuma wax nag ba agsi fii te duma remercier quoi waa tundu Jandeer, tundu Bambilor, rawatina Gorom 1, Mboro ba Rufisque, aw ma seen fay franchement parler. Di bëggee waa Ghostfest Killer, waa Member Family, mais di bëggee suma yaay. Suma yaay dafa sonn trop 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 ci projet bi. Bëggee papi bu baax a baax a baax a baax, papi le général. Di bëggee ñëpp, ku lim juum, mais awma fayu kenn. Racine coming soon, incha Allahu rabbi, si décembre bi. Yeah.